www.sangatv.com.
Professeur ci moowu bés yi, ah professeur, du moowu bés yi la ñuy wax. Gis naa mu may catal nii
Dama xamul man làkk ngay wax kay moo bis yi waxal baati bis bi rek.
baatu bés bi.
Ay ca jërëjëf. Te yow yaay def journalu samedi, te booy def journalu samedi bi ci RFM doo def.
Alors professeur yii kay, Assane Gueye day toog ca wet ba.
Non, macha allah, macha allah, macha allah.
Assane Gueye day toog ca wet ba di ma wax li ma war a wax. Assane Gueye sama xarit boobu nga xamante ni du lekk dara bàyyi ma.
Jërëjëf. Ay ci sama doom baay gu baax la, macha allah, yàlla na ko yàlla may wér aar ko.
Amin, amin, amin.
Nitu dëgg la. Nañu dem tey ñu xool ba xam lan la baax bi joxe.
Ñu commencé ban moo oustaz Mao?
Waaw, tey fii lañ jëm.
Lakk. Lakk.
A bi dafa am accent.
Lakk.
Lakk.
Déedéet, lii boo ko gisee, Q bi boo ko gisee ci wolof mooy x.
Lax.
Bu dëgër, déedéet, bëggul lax lax, xam nga lax bu oyof la, bi làq la.
Laax.
Làq ñuy par exemple ñu bëgg a dóor kenn, nga jël ko def ko sa ginnaaw,
Lakk.
Ah, nga làq ka.
ñu ne làq nga ko. Waaw, làq, gis nga ni ñu koy bindee.
Lakk.
Caché.
Waaw, làq làq.
Làq.
Lakk.
X, xam nga dafa am x bu oyof ak x
Làq.
Xëx.
Waaw waaw.
bu diis. Léegi lax ak làq bokkuñu.
Lax. Lakk.
Waaw, lax indi woon naa ko fi benn bis, mooy x bi.
Ouais, ouais.
Waaw, lii nag mooy làq.
Lakk.
Am na ñoom nag, am na ñoo xam gën lañ koy firee.
Waaw, gë làq.
Lakk.
Léegi nag làq nit ki, maanaam bu fekkente ne dafa am ñu sonn seen dëkk, ñu indi fii ñu
Mhm.
Ñu daw làqu.
yow làqu, foofu ngeen ko jëlee.
Mhm.
Genre réfugié quoi.
Demal bu ci topp.
Voilà, làqu.
Loo wax léegi?
Réfugié.
Gestul.
Làqu.
Làqoo ngi nii.
Mhm.
Lii mooy làqu.
Ok.
Léegi nit ki nga xam ne dafay wut ku ko aar, ku ko yiir, dafay dem mu làqu ji.
Mhm.
Ok.
Waaye su fekkente ne nit génn na àdduna te yow nga nekk koo xam ne dañoo yar say kàddu, doo ne diw dee na, da nga naan diw làqu na.
Dafa làq.
Waaw, da nga naan diw làqu na, ndax yow yaa ko gisatul rek, waaye moom demut, ndax ma nga ca àjjana wala ma nga ca barzaq toog di xaar.
Waaw. D'accord. Waaw, làqu na.
Léegi maandu moo tax ñu ne làqu na, ndax ñun dañoo jàpp ne dee amul, tuxoo am,
Làqu na.
Ok.
ñibbee am, ndax fii dëkkuñu fi. Léegi nag moo tax wolof di waaw, dañ naan wàcc na liggéey.
Moom la ñuy méngaleeg wàccum liggéey.
Loolu boo ko déggee mooy ñi nekk ci àdduna xam ne liggéeyuñu fi indi.
D'accord.
Waaw, ñu ne wàcc na liggéey, wala dégg nga ñu ne fatu na, ba mu indi sax faatu na.
Nga ne làqu na. Waaw.
Waaw, léegi làqu nii lañ koy bindee. U bi mooy u ci wolof. U foo ko gisee u la.
D'accord.
Wolof amul OU parce que écriture phonétique la.
D'accord. Am na aussi beneen langue boo xamante ni u bi u lay voilà.
Langue africaine yëpp presque yi ñu langue sénégalaise yi presque yi ci bëri nii lay demee, parce que écriture phonétique la, donc u la. Léegi nag làqoo ngi nii, am na beneen bu ci topp.
Làqu. Làqu, waa làqatu.
Waaw, am na koo xam ne dafay làqatu,
Ok.
mooy ki nga xam ne tooñ na ku ko ëpp doole. Gis nga boo tooñee ku la ëpp doole, ci làqatu ngay mujj.
Da ngay làqatu. Waaw.
Mhm.
Waaw, gis nga nag làqatu moom ñu bëri dinañ ko def. Da nga gis yenn saa yi ñoo xam ne dañoo ñeme boro, ñeme bor, ñeme bor ba mel na numbi càmm ca kokki. Leb rek, leb rek, leb rek. Fi mu ne buy dox si ka mbinam yaret lay doxee, wala muy wetu sàkket yi ak miir yi di làqatu rek. Waaw, dem nag ba sa biir kër ñeme.
Loolu mooy raser les murs.
Waaw, loolu mooy raser les murs.
Wallaay.
Waaw, léegi nag làqatu nag am na dafa baax ci nit. Gis nga nit da ngay làqatu, sa teraanga yi da nga koy làq.
Mhm.
Waaye heure boo amee oto taxaw ne jënd naa oto bu bees, mel ne maa Samba Gueye, heure boo bu sa doom doxee sax nga ne sama doom bëñ ba génn na, catu ko li Mariane di wax, catu sa doom, te catu bi ci yées mooy bi waajur di catu doomam.
Nga ne sama doom dox na. Waaw. Wocce ba mooy waaw bu waay jur. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag nga làqatu woo sa dara. Boo jógee war a tabax kër sax ne suba dinaa tabax ñetti kër, dinaa ko rëdd, peinture bi nii lay mel.
Laay laay.
Nit da ngay làqatu. Làqatu nag du soxor, waaye wolof li nit ñi wax ci politique dafa neex.
Aar sa bopp la.
Da ngay dégg ñu ne politique du ëmb, day xëy wasin. Dafa am projet yoo xam ne da nga koy conduire ba mu sotti, nga woo nit ñi ne leen, parce que wolof nee na añ baa ngi nii du tere nit a añ, waaye damay togg mën naa tax mu bañ a añi feneen.
Mhm. Wallaahi.
Bu sa këpp, bu sa cin këppoo
Cëppoo nag,
Mhm.
nga xañ ko ñaari añ.
wallaay wallaay.
Mhm.
Kon nag léegi nit ñi làqatu bi dafa war a gën a ñëw, parce que société fësal la ne.
Mhm.
Ku ne yaa ngi fësal loo am, xam nga wane, te loolu baaxul.
Di ko snap.
Waaw, làqatu dafa am solo.
Wallaay, kuku snap waaw.
Waaw, dafa am solo, dafa am solo. Bu dee snap bi pour say xarit la, ngeen di waxtaanante, di bégalante, loolu dara newu ci.
Waaw, c'est ça l'avantage waaw.
Waaye xam nga lu bon mooy wanewu.
Mooy ngis dal.
Waaw, ngistal, tiitaru, yow loo xam ne doo dara. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na, yonente yàlla Insa dem na, sëñ Sidi Maxtaar barki démb, ñu tedd ñëpp dem nañ, te ñun ñii ma ne koo ne fi doo dara, ma
Waaye fii de koo fi ne doo dara mu xuloog yow. Fii koo fi ne doo dara mu xuloog yow, xeex ak
Xeex ak yow.
man ku ne ku man de ku ne kuñ ne doo dara mu xuloo, nga ne ko waa booy sangu nga xoolaat sa bopp.
yow.
Allahu akbar.
Booy sangu rek xam ne doo dara.
Muut da ngay def.
Waaw, booy sangu rek xam ne doo dara.
Dëgg.
Moom jarul sax ngay dee. Waaw, ku fi rëy ba defee ne dara nga, booy sangu wala ngay tuur dugub da nga xam ne doo dara. Ñu dem ci léebu ayu bis bi.
Allahu akbar.
Bismillah.
Ay ca bismillah. Xanaa xamoon nit lu ci doy waar, oustaz. Nit Xam nga nit lu ci doy waar, maawo nga baal ma, jéggal ma maawo benn seconde.
Maa bëgg professeur.
Yow li nga gën a bañ, li nga gën a bañ mi ngi ci yow, bis bu ne ngay dox ak moom. Gis nga koo fi gis muy xuutaru xuutaru di tiitaru, na bàyyi xel ci ne ci biiram bii mbir a ngi ci moo xam ne bu génnee dootu ko laal te mi nga ànd ak moom di dox. Biir bii mbir a ngi ci moo xam ne mi ngi ànd ak yow te bu génnee, boo demee tëju sa duus, bu génnee dootoo ko laal te mi nga ci yow. Yàlla la suturaal rek ba xeeñut, ndax Yàlla bu ko neexoon ni muy xeeñee bu génnee mu koy xeeñ, mu koy xeeñee. Kon nag nit ñi nanu wàccee seen bopp te xam ne adduna bi dara newu fi.
Dara.
Dara newu fi.
Lu dul?
Lu dul yëg nit ñi, wekk leen, wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la, nga yëkkati sa bopp, Yàlla teg la ci suuf nërëm.
Lan la lislaam wax ci kuy yëg boppam de trop?
Man Man tawaadaa rafaahu llaahu.
Ku naan mana mana mana.
Docteur nee na nit boo wàccee sa bopp rek nit ñi yëkkati la, mais Yàlla la yëkkati.
Ma la yëkkati ay ca.
Te ana ana laysa huwa, mën a mën a di du yow. Sëriñ Fallou Mbacke bi ñu ko laajee rëy ak diis bu oyof bu ci gën, dana indi leen ma xob ñu jox ko, indi leen ma xeer ñu jox ko, mu jël xeer bi tëmbal teg ci ndox mi rek mu diig, jël xob bi teg ci kaw muy féey, mu ni rëy moom diig rek.
Waaw.
Waaye woyof moom, woyof moom nangu ca kaw.
Ay ca léebu ayu bis bi.
Professeur, mag du làqatu
ci guerre.
Ci guerre ba noppi Di ko yëngal.
ba noppi di ko yëngal. Guerre mooy ngeer, li ngeen di wax ngeer.
Ah, ngeer.
Waaye wolof bu ko am na nu mu koy wax, def naan ci guerre. Du wax ci ngeer. Waaw, ngeer mooy arbuste yu ndaw yooyu. Wolof def ne mag du làqatu ci guerre ba pare di ko yëngal.
Maanaam dafa dëgërul.
Déedéet, yow yaa ngi ca làqatu.
Boo ko
Boo ko yëngalee kay ñeneen seet gis la.
Ok.
Waaye léegi ñun fu ñu làqatu du Sénégal. Ba pare ñu bëgg ko yëngal.
Bëgg a yëngal Sénégal.
Yéen fu ngeen làqatu, yéen ñin ñi fu ñu làqatu du TFM.
Waaw.
Ba pare heure bu ñu xëyee di def lu ko daaneel.
Mooy on ne scie pas une branche sur laquelle Waaw.
Yow fan nga làqatu? Du ci sa jëkkër. Te xë boo génnee wax lu bon. Yow foo làqatu? Sa jabar. Heure boo génnee yëngal ko. Ma ne mag du làqatu ci guerre ba pare di ko yëngal. Nit la yor suturaam da koy sàmm. Te ñun sunu sutura mooy Sénégal. Sunu sutura mooy Afrique. Sunu sutura mooy sunuy mbokk. Nit nag teraanga bi nga bokk ak nit ñi, su fekkente ne yow da nga koy yëngal, da ngay am problème. Gis nga maaw mi tey jii bu nu waxoon lu ko naqari léegi, kuy wax mu génne beneen insert def ko, du la wane.
Du la wane.
Kon nag wolof nee na mag du làqatu ci ak guerre ba pare di ko yëngal, nan ko jàpp ñun ñëpp.
Mais lu wundu léebu bi?
Lu wundu léebu bi mooy danoo seetlu woon. Danoo seetlu woon ne nit ñi dañuy am seen loo xam ne dañ koy bokk ak nit ñi, muy seen teraanga ak nit ñi, ba pare ñuy dem fenn di ko yàq.
Di jébaane.
Di ko yàq, maanaam comme li nga wax nii léegi ñu ngi wax ne sëriñ boobu mi ngi def salon. Nga gis koo xam ne moom ma nga cay am teraangaam, te heure bu demee di ca wax lu bon, ñu ne la mag nag du làqatu ci ak guerre ba pare di ko yëngal. Maanaam li nga xam ne moom moo yor sa Moo sa teraanga moo lay aar, loola bu ko yaxas, parce que boo ko yàqalee yow ci sa bopp.
Teraanga.
Xam nga par exemple rabu àll bi na yow yaa ngi wër ginax pour rey ko, jinax nëbbatu ci suuf dàll bi ne neem jekk ba caag jinax yëkkati dàll bi, nooy def? Doo ko jàpp. Boo ko jàppee doo ko rey. Loolu moo tax ñu ne li lay protéger aar ko. Sa jëkkër da lay protéger, aar ko. Say waajur dañ lay protéger, aar leen. Sa jabar daf lay protéger, aar ko. Sam réew daf lay protéger, aar ko. Bi ma ci gënal nag mooy réew mii ñu ne di Sénégal. Mooy sunu guerre, sunu réew mi nan ko protéger. Ku koy yëngal da nga am problème. Ndax nag la ko tedd ki waxoon, maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu, lam doon wax ne boo nee ci gaal bul ñaan Yàlla sa ëmb mucc, ñaanal Yàlla gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc. Wasalaam.
Ah, en tout cas professeur.
Barakallah docteur.
Voilà, macha Allah. Léebu bés bi am na solo, ñàngat yi am na solo, macha Allah professeur. Yal na la Yàlla may fan wu gudd.
Rëy na, rëy na.
Voilà, may la kattanu ngay mën chaque jour di ñëw di toog di wax ak ñun, di wax ak Sénégal. Donc léebu ay bés bi am na solo loolu loolu. 10 heures jot na ba jot ba 50 minutes.